Asalaamaaleykum patriote, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen bëgge. Dafa am lu ma leen bëggoon wax lu ndaw rek. Xale bu jigéen boobu doon saaga président Ousmane Sonko, saaga patriote yeeg yëpp. Tey dama leen di rombal bi benn kii bu ndaw, parce que vidéo yëpp dindi na ko. Sama vidéo yi mu doon saaga, dindi na ko ci TikTok ba. Waxatul lu jëm ci man, neen dama ko ragal. Yooyu yëpp jàppal bàyyi. Max la fii Émirat, seen justice, ku sa tuur jot rek coow li jeex. Boobu ba léegi mi ngi wax nee na dama ko ragal, duma ko tontu, jàppal bàyyil. Woy, duma ko tontu période boobu parce que tontu jotul. Waxoon naa leen ko te maag moom bokkuñu terrain. Xam nga ni di ngeen bokk classe, di ngeen bokk école, mais du ngeen bokk classe. Man ni naa ko ministre ak Macky Sall la amal affaire. Macky Sall moom ngay daggal ndey ak jabaram, mu am ambassadeur fii, ambassadeur bi toog croisé bras di la xool te waroon defar say affaire bu yàgg. Am ay partisan Macky Sall yi fi nekk, gis na ngay daggal day, ñu xam li loi bi wax, ñu toog croiser seen bras. Avec parce que ça passe pas. Génnoon naa ni la arrêté saaga Ousmane Sonko ak patriote yi ngay saaga, parce que man danga ma ci boole. Nga toog 2 jours, am ñu lay pooba di la ruux te du ma sa tudde. Dama ne am na benn jigéen bu fi nekk di saaga, na arrêté saaga yi. Fii dëkku loi la, soo arrêté wul saaga yi, fii dafa am loi, duñ ko rey, duñ ko dóor, duñ ko torturer, mais day xëy xëy dootuñu ko gis ci dëkk bi. Rek nga excité, tu étais trop excité à ce moment là ñu jaay la rek nga tàq, rek nga tàq. Nga ni période boobu yëpp dama la ragal, Zaid Fall da ngaa ragal li tax doo ma tontu. Def naa sa vidéo, lu ne wax nga ko. Ma ni tekk, kenn dégguma, parce que du man ak yow bokkuñu école, bokkuñu classe. Man maa ngi feneen. Man su ma jógee dëgg ci yow, sama pepp baaraam xëj, sama pepp tànk xëjul ci yow. Torture psychologique ngay njëkk a dund. Gaynde ga sa gaynde dina la réer. Man maa la ko wax. Safar bi du ñag la, ivoirien la, day gën a tubaab. Yow déggoo tubaab, yow anglais nga dégg, ndax ban la bindee message dangaa ne "please English". Waaw, léegi moom anglophone nga. Da nga koy ni mu dem tàppe Google ak sénégalais yi may seetaan, yéen ñëpp dem leen Google. Émirat seen lépp da nga ko def ci internet, mu leer nañ. Décret la président, le cheikh bi bind décret, bindiwul sax loi pour ñu voter ko assemblée. Décret bind ko ni carrément diffamation ak injure publique. Bind leen rek diffamation, injure publique, Émirats arabes unis, ngeen xool lan la ci nguur gi wax ak ni mu ci sévère. Ku sa tuur jot mu yomb, ñu jaay la, jaay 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 ba jaay bi neex, nga ni voilà, kooku di wax, xaaral ma woon Sénégalais, man gaynde laa. Gaynde nga, xoolal li nga ma wax yépp fii ak foo ko teg.
Investisseur Dubaï ñun la yaakaar pour mu fay la sa dëjëw ndeyu salaire pour nga jox sa ndey ak sa baay. Démb taal naa sama caméra, wax naa la ko ci guddi gi, waxaat naa la ko tey ci suba ci live Choco No Stress, waxaat naa la ko léegi nii, ma la koy waxaat muy quatre fois. Tëkku naa la nag, man Awoush Kitty maa la tëkku. Xam nga man duma wann baat, Zayid. Xam nga man Awoush Kitty duma wann baat. Tontu naa la quatre fois. Xam nga yow benn rek nga def te sañoo affiché sama photo di wax ci man. Kon ma kat sa tuunu nday génnee la Dubaay. Xam nga sañoo affiché sama photo di wax ci man te benn yoon rek nga wax ci man. Man nag quatre fois laa wax ci yow, quatre fois laa la tontu, te quatre fois yi ma lay tontu yëpp, gaa yaa ngi koy dagg di la ko yónnee. Léegi nag lenn rek laa bëgg mooy bul tontuwaat. Xam nga lan laa bëgg? Vu que saagawaat naa sa leader test ni ma ko saagawee woon première fois ba, saagawaat naa ko nu ko gën a ñaaw ne te boolewaale la ci yow. Nee naa la yow Zaid Fall, yow ak sa leader bi nga yaakaar bi nga ne dama ko saaga, yéen ñaar seen tuunu ndey saa yoo leen yeewoo.
Foofu laay yam ak vidéo bii nii. Vidéo yëpp supprimé na ko ci TikTok am. Yaa saaga Awas, yow duma sax tudd tur, yow yaa saaga. Dama la bëgg laa yow, li tax nga ñuy saaga quoi? Li tax ngay saaga? Pourquoi? Foo ko teg? Arrêté saaga rek, nga jël ndey ak bàyyi di daggal di dem sa yoon. Foo ko teg? Wallahi laa di Macky Sall ngay saaga ak jabaram ñu lay bàyyi. Dinaa la bii du jàll. Saaga président Ousmane Sonko, teg ci patriote yi, waxuñu dara, nga teg ma ci man di jaar fi gën a ñaaw. Àggalewu ma sax vidéo bi yëpp, mais li tax ma teg ko pour patriote yi, pour ñëpp dégg, sénégalais yi, même waa APR dégg. Te des na yeneen deux vidéos, mooy bi nga nekk aéroport naan yaakaaroon nga ni maa lay gën a aéroport, mi ngi fi, ak beneen bi nga taxaw wetu police day raa di romb.
Maa yooyu yëpp ngi fi. Vidéo bi nii damay romb nii rek pour wax ak yow, damay romb nii rek. Des na beneen vidéo boo xamante ni spécial pour yow la, wax la yéen ñëpp fan laa mujj ak moom. Kii Pape Alé Niang nee na prison ciel ouvert lan nekk. Ci ni ma la psychologiquement fii nan amul mbindeefu doomu aadama bu Yàlla sax bu ko mën a génne ci tooxi doona gu mu dugg gu doon man Zeyn Mohamed Fall kundum. Te naa ko wax li tax dafa am benn mot rek, ñaari mot rek yu ma lay wax sànni rek dem ba le premier avant campagne bi. Naa leen defal vidéo spéciale pour moom, pare ci moom abadan daamit bu ma kenn tuddee la tëj moom, man ak moom ci dëkk bi ba keroog ñu koy jàpp ci prison bi. Woma maa leen ko wax, ma jàkkaarloog moom. Procureur bi loolu la demandé, procureur de la République, directeur de la police nationale, arrestation, def ñu confrontation, jël rapport bi envoyé ko ko, mu xam nag lan la loi bi wax ci saaga ak injure ak diffamation. Maay chef góor jigéen yi, di nga leen wax nag ban groupe góor jigéen laa bokk. Dan may tëddee nga ne di nga wax kan moo may tëddee. Cleaner laay liggéey, di nga leen wax ban compagnie cleaner laa nekk. Yow li nga wax lépp, yow ba non, yow xamoo dëkk bi. Le 8 décembre nga génn ci dëkk bi, Awas Kidi, Awas Kidi, xaw ma Awas, xaw ma lan la ko Pape Moussa di waxee. Sa vol ba mu jugee Koweït la dem. Koweït moo doon première destination. Looloo intéressé Émirats yi, intéressé yoon ndax dem nga Sénégal am déet, seen yoon nekku ci. Mais sa vol ba mu jugee fii le 8 décembre, bindal Koweït mooy doon première destination. Xam nga kañ nga fi dugg si? Sa vidéo yi ngay def naan ci monument Ablaye Wade nga nekk, def ko le 22, beneen ba nga def ko le 23 décembre. Le 22 décembre nga duggaat Émirat, vol bi Maroc la jógee, Casa Dubaï. Naa la wax après lan moo ci topp. Vidéo spéciale, procureur bi laay gis ni ko dama bëgg a laver sama honneur, est-ce que autorisé nga ma max ci dossier bi? Wax la yow lan moo lay xaar. Man dama la koy wax nga koy xam, xam lii ma ciy xaar, xam ne benn nit a ma ci mën a génnee ci àdduna wërngal këpp mooy Zaid mii toog di wax ak yow. Te may ma 3 jours, tu verras le premier ma toog wax, yéen ñëpp di ngeen xam dossier bi ak fan laa ko mu fan laa arrêté ak moom ak foo teg di daggal nday nit ñi, jékki-jékki rek di daggal nday parce que tu es trop excité. Gaynde nga di nga nekk muus bu ndaw sama kanam, man maa la ko wax. Billaahi wallaahi taalaay, may leen ma 3 jours ma génne dossier bi yëpp teg. Su boobaa nag justice ngay défier, yow ak ñoom la. Vidéo boo def ñu copier ko, ma traduire yóbbu leen et tu verras. Durée bi bu jotee arrêté wu ñu la yow, bu ñu walee wàññi gaay ñi ñu def blacklist la ñuy njëkk a jëli ji. Xaaral ma yem foofu, maa ngi ñaat vidéo spéciale pour yow. Gars yi, may leen ma tënkal leen tuuti ci Bassirou mooy Jomaay. Gis naa ay ñu toog naan Bassirou du Jomaay, Bassirou mooy Bassirou Jomaay mooy Sonko. Way Bassirou Diomaye moo doon président Mouvement national des cadres. Cadre yëpp, commission scientifique yëpp, seen élection ban leen di vote, moom mooy toog ñu voté, moom mooy wax diw diw a gagné. Programme bi ñu bind Pastef yëpp, commission bu bind ci loxoom la daan tegu, mu yóbbu président Ousmane Sonko ñu teg. Kooku lépp lu nekk ci parti bi daf ko maîtriser, tee ko di ko yóbbu président Ousmane Sonko. Kon Aliou Sow xam ma buy naan Bassirou du Sonko na tëj gémminam. Waxuñu ko rek parce que dañ kaa wax ni ci biir parti bi mouvement des cadres laa bokk te xam naa son travail. Fowul tu far farantoo te xam naa ci dara. Fowul tu far farantoo te ñi may waxal xam nañ ci dara. Waa commission sport, jour ba ñuy vote, xam nañu nan la Bassirou taxawee ak ba muy tàq, li tax mu tàq ci dëgg rek lay teg lépp. Mu soog a nekk secrétaire général, Daouda Ngom nekk président commission boobu. Fekk na vote yeeg lépp jeex ba léegi joxe programme yi rek a des. Ça veut dire kooku mooy Sonko. Ablaye Wade, déggal Karim Wade, waxoon naa leen sama vidéo bii avant ñuy joxe résultat yi conseil constitutionnel, du nekk candidat, soxlawul sax nekk candidat, dil lay def. Waa même waa parti bëgguñ sax mu nekk candidat ndax xam nañ quartier sax du ko gagné. Man ak moom sax bu ñu doon xëccoo Thiès ma gagné ko. Autoroute à péage bi, alal gudul jeex la ciy gagné parce que marché boobu moom moo ko doxoon, français yi moom lañ koy fay. Dubai Ports World bi, il gagne des milliards par an parce que 2006 Hilton hôtel Abu Dhabi fii ba muy ñëw fii di lijjanti ay contrat yeeg yeneen ak yeneen yeneen, xaalis bu dul jeex lay gagné Sénégal nii nii nii. Mais du sénégalais kay fay ñi gañ ñi mu joxoon marché bi, ci ñooñu lay gagné xaalis. Karim Wade moo gën a dàq sàcc nekk triant ci àdduna. Voilà. Khalifa Sall, yow nga ni Bart mooy sa directeur campagne. Bart lan lay wax waa koñ bi? Gars yi, maire passé, bàyyi la ma yem foofu ba beneen yoon.